Ci loo ne?
Man daal lii laay woon Ama. Ama xoolal lii rek. Jeex na tàkk. Combat bi yaay borom.
Mais la moo tax nga koy wan loolu lii la?
Ah, patriote. Nekk patriote xanaa.
Lamb ji lamb patriote la.
Lamb patriote la te patriote yee ko moom.
Foo teg ne patriote la ko moom.
Ñoo ko moom, patriote yee xew fi mu ne nii instant bii nii ñoo xew. Ñoo moom dëkk bi. Dëkk bi instant bi patriote yi ñoo ko moom, man maa la ko wax jeex na.
Man la Zal Was bu Ama Baldé.
Léegi nag Zal.
Léegi am jaru xalaat, xalaat ñàkk la. Barke alxuraan le 5 dina mel ni yoonu Nicaragua bi.
Yoonu Nicaragua bi nu muy mel moom?
Dina yàgg, dina neex.
Yoonu Nicaragua bi dégg naa neexul de.
Mais ku ci pere da ngay, ku ci jàll da ngay kontaan te ñun dañuy jàll.
Am ngeen ci ngëm-ngëm?
Ngëm-ngëm ngay wax yaqin. Xam nga boo nee ngëm-ngëm nit sax mën na ñëw di naan ay non lii nga changé sa ngëm-ngëm. Yaqin laa lay wax nii. Barke Rasulullah lu ma lay wax nii du dañ. Bu arbitre ne prip di nga gis leneen. Barke Serigne Touba Mbacke.
Mais est-ce que nekk was bee jar rek ngay mu neex tey rek?
Was bi dafa lamb. Was bi dafa lamb te xoolal combat bi dañ koy daan ndax mbër dafa ma dig ñaari saaku suukar. Ama dafa ma dig ñaari saaku suukar. Combat bi jaral na ma lu ne. Lu ne jaral na ma ko.
Ñaari saako suukar la dégg.
Bien sûr. Parce que man was bi rek laay topp de. Man ku ma dimbali ci was bi moom waaw yaa ma gën a xam. Mais ñun Ama dañ ko bëgg. Ama bu doon bëree suñu papa sax ñun Ama la ñuy faral. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Te dama lay wax leen Ama Baldé par la force day daan Modou Lo.
Mais yow loolu foo ko teg?
Ci làmb ak ci doole bu soobee yàlla suñu bopp.
Waa parcelle duñ dégg loolu de.
Duñ ko dégg. Waaw tey dinañ ko dégg na wax naa ko te dinañ ko gis le 5 incha allah. Le 5 dina mel ni Baara Mbay pont kenn du tëb.
Ñi ngeen doon bëril bokkul ak Modou de.
Ñun tam xam nga tey jii nii Mickey yëpp bokkuñu waaye Tom et Jerry noo ko gisee?
Ñi ngeen doon bëril bokkul ak Modou.
Combat Ama ak Modou Lo di comme Tom et Jerry. Mu doo mës a gis Tom di feccal Jerry regoton.
Kuy tom
Kuy Tom loolu dafa jar laajte yow. Loolu jarul laajte.
de tom bi kan la?
Tom bi leer na loolu jarul laajte. Day mel ni ngay laajte Zarak Vision ak keneen loolu jarul laaj loolu leneen la. Waaw mbër dama la koy ñaan ngir jëmmi sëriñ bi.
Waaw.
Le 5 dama bëgg nga daanal ma gan gi. Le 6 7 heures ma ñëw fayal ma saako suukar fii Sonadis bi ñaar yi ma wax. Mu nga ko def ñaar ak xaaj sax parce que temps suukar dafa seer. Naa am ñaar rek termus bay nii xoolal dara jaragul barki Sëriñ Touba Mbacke. Naa am ñaar ñëw yeggali samay mbir man soxla ma dara. Waaw man was bi rek laay topp ak Ama.
Fi mu ne làmb ngi parcelle de.
Lamb mi ngi nu mu nekkee parcelle comme kan ak kan?
Làmb mi ngi parcelle. Booy yi fa nekk. Bari na booy yi fa nekk de, booy yi am coow yëpp parcelle lañ nekk.
Non waaw mais coow la ñu am mais waxoo booy nekk ay champion. Pikine ñaata champion ñoo fi am? Pikine dafa am barke. Pikine boo fi nekkee dof sax dañ lay jàppale. Police Mbay fii la jaar anamu. Ah nem si yàlla ndongoloo yàlla na ko yàlla yërëm. Tyson bu doon Pikine doo ko dégg. Eumeu Sène, Yves Niang, Boy Niang xoolal punchline boobu Yves Niang, Boy Niang. Loolu leneen la yaa ngi dégg? Nga ñëw nga ne Ama doomu Falaye Balde. Barki Serigne Touba kooku mosoo gis arbitre sifflé mosoo gis arbitre sifflé mu taxaw de da lay xët. Was bi la bu xaasu was bu mag bi ma koy jox da lay xët rëq la daw koj la daan la ñu ñibbi. Neex a faral dimanche mi ngi noonu barki Serigne Touba Mbacké.
Rendez-vous le 5.
Rendez-vous le 5 incha allah du ma la jox rendez-vous le 5 xam nga laa la jox yow rendez-vous le 6 parce que xam naa le 5 da ngay sonn.
Parce que le 6 bi si ngay jot suukar yi.
6 si laa jot suukar ñëwal seet si ma.
Incha allah.
Mbër jàpp si waay ñaari saako suukar dama sonn waay.
Tur bi naka la?
Abu.
Abu bu Ama Baldé.
Waaw.
Waaw, wala bu Pikine.
Non, Abu Ama Baldé Pikine rek boole ko si.
Ngeen jëm ci combat le 5 novembre. Naka ngeen jàngatee làmb jooju noonu?
Waaw, le 5 incha allah di ñaan yàlla yàlla may ndam rek. Seetaan nañ signature yeeg yëpp, dégg nañ Modou Lo muy wax, mais bu ñu waxantee dëgg rek ak bëgg nañ Ama, ñu ngi suivre làmb, mais bu ñu waxantee dëgg Modou Lo ci kaw ci kaw ci kaw, Modou Lo ci kaw. Boo xoolee ponkal yi, Modou Lo bu demee ba ñuy wax roi des arènes wala dara, c'est grâce à Eumeu Sène, parce que mel ni Eumeu Sène la fi wuureel lu tax ñu naan bëre.
Gars yi nag ñi fi daan bari na de. Lu tax nga choisir ci Eumeu?
Moo déglul ma wax la, seetaan nga làmb, ma seetaan naa, sama morom seetaan na, mais ñeneen ñëpp jàppante naa ñoom daanu si kenn. Gris Bordeaux du jël, Lac de Guiers du jël, Baye Mandione leerul. Nañ waxante dëgg, mel ni Eumeu Sène la fi wuureel daan ko, ñu bërewaat mu dóor ko mu kaaw, mais kii sël bu ndaw la quoi, du benn.
Sëlëm ndaw nu mel ba nekkul benn ak ñooñu.
Du benn, kii xale la, am na doole, te incha allahu rabbi le 5 ñooy diriger.
Modou Lo yi du mag te am na doole.
Non, man Modou Lo na préparé combat, am na xool lu ko neex, man sama mbër laa xam. Modou Lo ay qualité am na ko téye.
Mais kii laa xam man, Ama Baldé. Le 5 incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom, doole Serigne Touba, ñooy diriger te ñooy daan.
Waa Pikine ban taxawaay la ñu war a am ci lamb yi?
Taxawaay discipline, yar ak teggin, ñëw stade duy ko ba mu fees dell, waa ji libéré ñu, ñu dem suñu yoon. Modou Lo du dara, day nappe. Barki Cheikhul Khadim day nappe, daanu fi benn ponkal. Pourquoi Ama war ko?
Daan fi ay champion ba dégg roi des arènes nga daan.
Waaw, dégg champion bu dugg roi des arènes, kan la daan?
Daan na fi ñu ne Modou daan na fi ku ne.
Waaw, limal.
Bari na ñu fi daan kay, loolu kay boo ko lim sax lii du.
Boo génnee Eumeu Sène doo limaat. Baye, boo génnee Eumeu Sène si wure si ponkal yi doo limaat. Boo limee wax ma. Contre Gris Bordeaux 4 appuis la. Contre Baba Ndione leerul. Baba Ndione neen day dugal recours, leerul, ñu ngi naan 4 appuis déet. Ah, contre Lac de Guiers bëri na ñaata minute mënu ko daan.
Waaw, mais mu mujjee am ndam ci kawam.
Waaw, mais loolu du ndam, loolu day ndam. Man loolu du ma ko ndamoo bàyyi. Man su ma la mënee dama lay jàpp wureeg yow si bëri daan la. Loolay wax ji.
Rendez-vous le 5 novembre.
Incha Allahu rabi, jàpp rek daan, amul xalaat.